Koy alhamdulilah, asalaamaaleykum beneen yoon mbokki internet, yéen ñii di seetaan seen YouTube bi di Sope Farokh TV. Ñoo ngi leen di wax ngeen woy di abonné wu, di bës li nga xamante ni mooy cloche notification bi, di aimé vidéo yi, loolu moo ñuy jàllale. Mu ngi noonu ba léegi ñu ngi ci ziar bi nga xamante ni mooy ziaru Aynou Mady. Ñu présenté leen sànq waañ biñ bàyyeekoo, ñu dellusiwaat fii ci beneen waañ, waañ bi nga xamante ni mooy waañu sëñ Cheikh Tidiane ak ki nga xamante ni mooy rakkam ji di Seydi Mamadou Habib Ndaw. Voilà, bi ñu ñëwee nag fa tabarakallah, macha Allah, bernde yi bëri na, xéewal yi bëri na. Ñu fekk ñi nga xamante ni ñoo ne ci waañ bi, ñu jàkkaarloo kenn, ñu laaj ko nan lañ dundee programme bi. Sëriñ bi, gannaaw bi ñu nuyoo, ziar la, bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf sëriñ bi, maa ngi leen di siyaara, am contentement bi ngeen ñëwee ba fii jàkkaarloog ñun. Lii li ma bëgg a wax yëpp, mën naa wax ne daanaka xejul ci journée. Fii nag Eynouman daf de dëkk boo xam ne ki nga xam ne tey mooy Alaaji Moodu Aada, ku ko xamul dégg nga ko, muy koo xam ne kilifa gu lewet la, gu baax, gu yaatu ak njobootam. Yàlla def nag man dafa fekk sax mu am lante ak sumay waajur, ki ci jiitu sama mag bu góor ba tuddee na ko doom. Kii de tey sama mag bu jigéen, ñu koy wax Adja Ndeye Gueye. Te yaakaar naa ne yàgg na ci kër gi, ndax wolof nee na lu yàgg dëgg la, te mu ngi fiy bëgg a yàgg. Ba loolu tax na ba ku nekk tey jël na loxoom, kum xam muy mbokkam muy ku nekk, omat na la xëcc la indi la ci kër gi. Te indi boobu mu lay indi ci kër gi, yaakaar naa ne loo fiy defaroo la, mais du loo fi yàqal. Góor gi xam ko njëriñ la, xam ko bénéfice la, ndax lim lay digal rek mooy jàppal na nga am sa diina, jaamu Yàlla, nangu liggéey. Kooku nag yaakaar naa ne Muhammad Rasulullah mi nga xam ne tey moo fondé l'islam, loolu rek la fi santaane. Kon nag góor gi, yaakaar naa ne ku yàgg ci keppaaram wala nga ko jege ko, lu baax rek ngay jëlee ci moom. Dañuy ñaan nag lii de sant ñëpp fii dëkk bi, képp ku fi wàcc, yaakaar naa ne mbégte ak contentement rek nga fi jëlee ak xéewal. Fii nag ni ngeen ko waxee noonu, yaakaar naa ne waañ bi yéen a ko gis, te du fii rek, ak feneen ak feneen, ñëpp noonu la demee. De ñaan nag fii lépp lu fi waaye jógee ak fu nit jógee, am na ñu jógee ba Dakar, ñu jógee ba Saint-Louis, ñu jógee fu nekk ñëw fii tey ci Aynou Mady. Képp ku fi wàcc tey, lépp loo fi ñaan, yal na ko suñu borom nangu. Yàlla bàyyi ñu fi góor gi tamit, de góor gu xam ne yàlla nañu ko fi Yàlla bàyyil, yokk taxawaayam, njobootam yi ni mu mel noonu la njobootam yi mel, ñëpp lewet. Koo ci gis rek da nga yaakaar ne gis nga keneen ke, macha Allah. Ñuy ñaan nag Yàlla, yal na Yàlla yokk taxawaay bi, maye wér, bàyyi ñu fi ba ci kanam, Yàlla bàyyi ñu fi bañ fi yàgg a ñëw de ko fekkee yu bare yu bare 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 bare, kenn bañ a manqué. Lépp lu fi ñaan waaye ñaan, yal na ko Yàlla nangu. Alaaji Moodu Aada Ndaw, yal na ko fi Yàlla bàyyi, yal na Yàlla yokk taxawaayam, yàggal ko fi ci barke Seydina Mohamed. Kon sëñ bi daal, yaakaar naa ne li duuf ci nag wi xëyul cin li, te sedd sedd du raw galaas. Lu ma fi mën a wax bi ba suba mënuma passé baax gi rek.
Dañuy continuer, ma fàttali ne ñu ngi ci waañ bi nga xamante ni mooy waañu Cheikh Tidiane ak ki nga xamante ni mooy Mamadou Habib. Ñu gis tiraanga yi fi nekk. Lan ngay wax ki nga xamante ni moom moo ko ñuqi? Ndax gis nañ macha Allah ganaar yi bari na, xéwal yi bari na, te xaalis moo ko def, te lépp ngir lan? Berndeel. Loolu bu ñu ko waxee, yaakaar naa ne kon bis bi ñor na ko. Lan ngay wax ki nga xamante ni moo def loolu di Mamadou Habib Ndaw?
Ah, loolu sëñ bi aussi boo ko waxee wax nga lu am solo, ndax Habib taxawaayam mën naa wax ne fii kër gi fu waay jógee soo fi doon def tey, waxuma benn semaine, weer, chaque jour nii lay demee, dañ lay joxe teraanga ba ba nga fiy jógee. Loolu yaakaar naa ne yaatu na, te ku fi ñëw xam nga loolu. Loolu leer na ñëpp, képp ku taxaw fii xam nga loolu. De ñaan nag ñii nga xam ne aussi ñu ngi fiy jógee fu sore, bàyyi seen yitte ñëw fi daal, yal na Yàlla yokk seen taxawaay, aajo bu ñu fi indi yal na ko suñu borom faj ci daraja njol mag. Jërëjëf.
Ndeye Gueye. Waaw kay, mu ngi noonu mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci waañ bi, ñu jàkkaarloog sunu yaay ju rafet ji, ma tabarakallah, borom kaala gu jekk gi. Moom it ñu bàyyi ko tuuti mu sànni ci ay kàddu ci programme bi nga xamante ni mooy programme waañ ma. Sunu yaay Ndeye Gueye, gannaaw bi ñu nuyoo siyaar la, ñu bàyyi la nga nuyu waa site bi.
Asalaamualeykum, maa ngi leen di nuyu lu bari. Ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant ñi fi teew, dala sant yow mii nga xam ne lu baax lii ngay def te Yàlla rek a tax. Ah, waaye bés bi nag lu fi waaye def rek sa bopp nga ko defal. Abibu nag wax dëgg Yàlla am bàyyee moom mu fi indi, waaye Yàlla daf ma booleeg moom. Bu gàmm gi ñëwee mu def na ndeyjooram, ma def sama càmmoñ, ñu bokk bernde bi de berndeel doomu aadama yi rek. Ñii nëpp ñëpp, ñii jógee Tamba, ñii jógee Koumpentoum, ñii jógee ba Ndiobène Sambalaam, ñii jógee ta kii Kaffrine, ñii jógee saa ñëpp ñëw fekk ñu jàppale ñu.
Te Yàlla rek a tax nag. Di sant Yàlla rek, ñaan yàgg koo fekkee. Ah, ki ma indi fii ci kër gi nag, 30 at, 92 laa fi ñëw, muy Ousseynou Gueye, dama rakk kii da loon wax ni sama rakk la. Suñ mag moo ñu indi fii, hubbil ñu bunt yi, xàllal ñu fi ñu ne fi. Waaye nag bi ñu fi duggee ba léegi nag, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla, jul ñu rëccuwuñu ko. Waaw, ndax nit xamee buy benn xamal Yàlla, ba ca topp mooy yonente, ba ca topp mooy nit ku baax. Te nag Yàlla boole nañu nit ku baax. Da leen sant, da leen ñaan, da ñaanal Modou Abibou nag, Yàlla taxawu ko te téel ko ay tànkam. Ndax dafa ma jël ne ma: Adja Ndégué, lépp ngi ci sa loxo. Ah, lu ma indi mu boolanteeg la ma xam ñu di gërte benn ay gan, te su ko neexoon mu sempi ganam defal leen, ma ànd ak samay gan toog, te deful loolu. Kon maa ngi koy ñaanal wér, te li bàyyam man ëllëg Yàlla na man lu ko raw. Ak mbooloom ji ñu fi ñëw ñëpp, ñu jógee Tamba, ñu jógee Koumpentoum, ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Góor ji dina gërëm sama rakk ju góor ñi, ndax ñoom ñoo njëkk a xam Alaaji Modou Aada, dugal ma fi, lu ma fi xam ñoom la. Waaw, jógee Koungheul, maa ngi sant ñi ak ñi jógee Koungheul ñëpp, di sant ñëpp ak ñi jógee Kaffrine, di gërëm ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, kontaan naa bu baax a baax. Waaw, seen YouTube bi moom, ko ko ñàkk ko seetaan wóorut.
Sope Farokh TV.
Ndax lu la réer ci jamono rek mooy leeru jamono. Waaw, man dama koy tàppe di ko seet, da ci gis lu kontaan, da nga ci xam sa diina, da nga ci xam sa waxtaan, da nga ci xam sa dëkkandoo, da nga ci xam sa nekkin ci àdduna. Di ko sant, di gërëm rek, kontaan bu baax.